Jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seen mbokk daara Abdoulaye Gaye moo leen di nuyu, di leen ziyaare ci suba ak dimanche ji, di ñaan Yàlla mu defal ñu bëccëgu jàmm, nangul ñu suñu jaamu Yàlla, def ñu dëgg-dëgg jullit, sàmmal ñu suñu iman ba mu bañ a rëcc bu ñu demee mu mën a bég ci ñun moom suñu borom. Waaye di ko ñaan Yàlla nañu musal ci jàngoro bii nga xam ni jaaxal na ñëpp, waaye jaaxalu ko moom suñu borom subhanahu wa taala. Yóbbal bi dafa ñëw rek di ñu defalaat benn taxaw seetlu. Mu ni: ce sont les inconnus qui nous aident à réussir de nos jours, car nos proches sont déjà en concurrence avec nous. Loolu di wax ju yéeme la. Dafay wax ni souvent nit ki léegi bu réussir, li ëpp ci li ko réussir loo mooy ñi nga xamante ni xamuñu ko, ñoo koy jàppale ba mu réussir. Ma joxe exemple rek ci Yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Màkka la juddoo, fa la yaroo, fa la màggee, waaye li naan nul n'est prophète chez soi. Daj na lu ne, mais mënul réussir mission bi nga xamante ni moom la yoroon. Ñoom dañ ko doon gàllankoor, dañ ko doon indil fitna, coono jude indil nañ ko ko, yàqal nañ ko, yàqal lu ñu man ci saboté liggéeyam boobu def nañ ko. Waaye gis nga waa Madina, ñoom ba ñu ko gisee miinanteegu ñoo moom sax, ñoo ko jàppale ba mu réussir l'islam, réussir mission, ba xëy Yàlla di ko: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diina. Mu ne nag liy waral loolu, maanaam aaya bi, Yàlla dafa dem ba ne ko mottali nañ sa diine, say xéewal mat nañ, gërëm nañu l'islam comme diine. Ñi ko jàppale woon nag ba mu réussir loolu, ay inconnu lañ leen mën a tudde, waaye ñoom mujj nañ ko jege lool ba Yonent bi alayhi salaatu wasalaam féetewoog ñoom ba mu génne àdduna, foofu lañ ko denc ca Madina. Mu ni li ko waral, nee na say proche ñi la jege ñoom, au lieu que ñu jéem la jàppale ngir nga réussir, waaye dañ lay def, dañ lay concurrence, maanaam dañ lay def wujju, di jéem a diiranteeg mbagg yow mbagg yooyu moo leen gën a ñor ba duñu def dara. Yow Quraysh loolu la daan wax naan Yonent bi alayhi salaatu nit la rek comme ñun, pourquoi mu bëgg a jàpp ni moo ñu gën, moo ni lii? Kon loolu problème la. Nit ki lay jàpp, teg la bët, jàpp ni moom da la war a concurrencer, loo am da caa war a ut ci léppam mu def ko daal, sa dund rek mooy mbiram, nu mu la mën a gàllankoore ba avancé bala fi lay def, kooku xalaatu laa jàppale ngir nga réussir. Mu ne moom nag jàngat bi mu def mooy kon ñi ci biti jàppale la nga réussir moo ëpp fuuf ñi la jegee, rawatina ay mbokk ak lu mën a doon, ngir mu jàppale la ngir nga réussir, ndax teg ba ñu lay teg bët. Yàlla nañu Yàlla musal ci di jàppe noonu suñu mbokk ak suñu jege ñaale ak suñu am di jàmm. Yàlla nañ ko jàppale ba mu réussir, ba bàyyi bu ñu bokk mukk ci ñiy xaar ba ñi ca biti di ko jàppale pour mu réussir. Yàlla nañu Yàlla defal bëccëgu jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.